Album État d'esprit mi ngi noonu, composé wu de 15 titres. Maa ngi ñaanal équipe bi ko liggéey yëpp, parce que man xëy na ma ne ci bopp bi, waaye ñi nga xamante ne ñooy cerveau yi nekk ci ginnaaw équipe bi ko liggéey yëpp, maa ngi leen di gërëm. Képp kuy musicien, képp kuy artiste, képp kuy technicien, ba ki nga xamante ni sax moo jëndi ataaya di ko jox waaye studio bi, man Wally Ballago Seck maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan jàmm, gudd fan ak wér ci sama bopp, sama famille, sama sappe, waaye tamit ci sama groupe. Di wax ni Faramareen ni seen album bi nii dama koy génne, du ma def sax promotion. Point de presse bi la ñuy def, xale yi suba nekk ci la ñu nekk. Album bi, Wally Ballago Seck moo ne album bi mooy jaay boppam, parce que ku ne xam nga li nga def. Album bi mooy dem, mooy jaay boppam. Donc vraiment ma bëgg ngeen ñaan jàmm sax, jàmm wéy, ñu daal di wéyalee suñu carrière ci jàmm. Le 23, le 24, le 25 maa ngi Gambia, le 27 maa ngi Tambacounda, le 29 maa ngi Diourbel, waaye tamit le 31 décembre may woo Sénégal yëpp ñu daal di ñëw feetu album bu bees bi fii ci Place du Souvenir bu soobee Yàlla. Mohamed, tu as un mot à dire? Alors beneen bi ci topp may gërëm képp kuy journaliste. Dañuy bëggoon cinq questions yu gaaw rek, cinq, cinq, parce que ku nekk nga ne pat def nii di xool, cinq yu gaaw rek, du noonu ah.
Mën na ko def.
Mais Aliou, sa xale yi dañuy dafa ne ah dañuy seet, ok. Affaire bi si waaw.
Maturité da ci am, ñu seetlu album bi engagement da ci am ci wàllu titre yi, ci wàllu woy yi par rapport à la société sénégalaise. C'est dû à quoi?
Album bi mu ñu ne maturité, dëgg la, maturité musicale, loolu moom lu dëgg la, parce que aussi mënu ma ñëw rek nekk ci benn lancé di def benn affaire te du ma jéem a apporter dara. Man dama bëgg su ma génnee ñu xam ni je suis différent des autres. Du nekk sama rëy, du dama fuy, du xaw ma suma bopp, dama xam rek ki ma doon ak li mu mën. Bëgg su ma génnee mu am différence ak keneen ku génn. Loolu kese moo tax maturité musicale bi ak différence bi. Engagement bi ngay wax, c'est totalement vrai. Alors je vais prendre le temps d'enlever mes lunettes. On dit que le pouvoir, ça se négocie pas, ça s'achète. Je suis là pour la jeunesse. Le Sénégal a fait de moi ce que je suis. Oto yu baax yi Wally, yére yu baax yi Wally, fu ma ko jëlee fu dul ci Sénégal yi. Certains disent que dafa généreux wala dafa dof wala dafa bëgg sa valeur. Ñoom ñoo wérul, man wér naa, parce que xaalis kenn du ko for ci garab, déedéet, amul. Kon ku ne dem fori kon dootul am valeur. Man li ma doon, Sénégalais yi ñoo ma ko def. Je suis pas dépendant, je suis indépendant. J'ai fait mes propres soirées, may organiser sama propre événement, man sama équipe bi ñu naan kat je suis mal entouré, man ñooñu ñu def ma ni ma doon tey ak Sénégalais yi. Donc su ma jël engagement pour la jeunesse sénégalaise, kan laa koy jël? Man su ma amul defaat ko ci réew mi, fan laa koy def? Dama ko yóbbu Ghana? Non. Et je remercie toute la population gambienne. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñu ma jàppale leen ci sama carrière. Donc c'est juste ça pour bañ a sori ci question.
Album bi di état d'esprit.
Waaye.
Ñëwaat ci beneen facette, maanaam ñëw ci facette boo xam ne ak maturité, du tontu détail, du wax ci détail, du def ci détail. Moo tax mu daal di am esprit wu tuddee li nga xam ne moo di albumam État d'esprit. Ak deuxième question bi mooy que ne gis naa fee nga bind "Merci papa". Ñu gis ne sa waajur bu góor, avant mu doon génn àdduna, dafa commencé projet bu riche, muy li nga xam ne CEDEAO en cœur. Est-ce que Wally Ballago Seck tey pare na pour wéyal mission boobu nga xam ne moom la Papa Thione commencé woon, Yàlla def yeggale
Waaw, maturité bi rek ci nga ñëwaat, parce que li ma wax rek damay delluwaat ci question bi. État d'esprit, état d'esprit weesuwul Umaro bi taxaw jugal. État d'esprit weesuwul Umaro bi, parce que Sénégal yëpp yaakaaroon nañu maag Umaro du ñu sax toog di waxtaan. Alors ñi daga am esprit de dépassement, état d'esprit, esprit de dépassement bi mu am ba ñëw sama kër gi, man war naa mën a am esprit de dépassement, wan ko ni man tamit am naa ko. C'est ça mindset. Kon état d'esprit, oui. Jërëjëf Umaru.
Ñu tontu deuxième question bi. Merci Papa Thione.
Ma ne Omaro, pour wan leen rek que ñun li ñuy wax tam suñu ko taptanewuñu. Man li may wax, li Wally Seck di wax ci boppam, non, xoolal, c'est palpable, c'est visible, du lu ñuy nattable. Man damay wax di jëf, parce que noonu la ma Yàlla bindee. Certains disent que peut-être ils peuvent dire que je suis un peu arrogant. Maa ngi koy tout bu fekkee demee na noonu, mais dafa nekk rek man je suis très sincère à mes propos et quand je parle, ça vient au plus profond de moi, au fond du cœur. C'est juste ça, voilà.
Deuxième question, merci papa. La deuxième question, la deuxième question. La deuxième question, c'est
Merci papa. Waaw, merci papa. Maa ngi way naan oui, nos pères nous ont tout donné. Nabou, suma papa géwél la, bokk ci famille géwél. Bi muy tàmbalee way, déglu ma bu baax, bi muy tàmbalee way da doon laqatu. Suma maam bëggul woon mu way. Ci xewu magam bu jigéen lañ ko joxe autorisation mu way, muy yaayu Jo Mbay bi may àndal, sama cousin, yaayu Mathieu Mbay, ñu koy wax Rokhaya Seck. Sama maam dafa tàngoon ndax alkaati la woon. Sama papa ñu musul ñeme si di xool ko, muy góor bu am fit, ñeme engagement, ñeme njaboot. Coon lay wax pour ñëpp comprendre, dafa daw ba dee. Sama papa dafa daw ba faatu. Est-ce que comprendre ngeen? Alors, à un moment donné, pour wax la histoire bi fi nu demee. Waaw, du déedéet, déedéet.
Micro bu mu doon dem foofu ah.
Alors su ngeen xoolee fii, su ngeen xoolee fii, ah, su ngeen xoolee fii, ma ne ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Alors su ngeen xoolee fii, ñun bokk nañ ci ñi fi njëkk a dëkk. Suma waajur mi ngi ko ñafe Ci jamono yi màccu màccu, c'est-à-dire ci sumay nopp sa papa way na 25 ans soog di am terrain bu moomal boppam. Xanaa kooku bëgg na lu lew, xanaa kooku ñafe na de. Ci jamono yi màccu màccu lay doog a am lu mel nii. Bi mu àndee nit mu ne ko coon lii dafa rëy, xanaa bëggoo xaalis doo ko tabax xaaj ko ñaar comme ça nga luwee leen ni. Mu ne ko déedéet, damaa bëgg su ma tabaxalee sama njaboot ñu xam ne seen papa fayet na ko ba tabaxal leen kër digne de ngéwél, fu leen neex jaar te kenn leen wax taxaw leen. Fii boo ko xoolee xam ni ki ko tabax góor dëgg la, fi dëgg bàyyiwul sax kër gi, lépp karo la. Il a fait de ses propres moyens. Mu tàttal ma ci góorgóorlu, tàttal ma ci dem self made man. Man je me rappelle suma yaay ji may dégg, suma ñi sumay nawle en 98 laa ko ci fàttaliku fu ma ne sama papa jox ma. Man xaw ma loolu, xaw ma loolu. Góor gi dafa fighting addunaam ba ni mu génnee àdduna, parce que lu tax sa papa moom musul bëgg dignité ak fi mu tolloon dafa kawe, dafa kawe. Donc héritage boobu ma jël ci moom muy dignité ak bëgg lu baax ak ni ma forgé ba ma doon góor tigi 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 tigi. C'est-à-dire góor du da ngay doon góor di dox nii bu ne dégg nga di xeex wala ngay saaga wala ngay déedéet. Góor ci xol la, góor ci brain la, góor ci ñeme engagement la ak mën a téye famille. Askan dañ koy téye, bu la ci Yàlla defee vidéo da koy téye. Man su ma lu ma am ci àdduna ak fit mu mën a am, su ma ko gërëmul kii, kan laa koy gërëm? Ndax dama lay indi disque d'or Sénégal, incha Allah naa lay indi disque d'or. Dama ne damay indi disque d'or, mais man li ma gën a naqari sama àdduna mooy suma disque d'or suma papa du ko fekkee. Te barki Cheikhul Khadim dama lay indi disque d'or, bu dee dama ko indi ba pare bàyyi lu ma gëm la. Bind leen su ma faatuwul, su ma faatuwul bind leen. Cheikhul Khadim xam na ni dama leen di jox disque d'or yéen Sénégal, c'est le minimum oui. Alors man su ma gisee sax.
Yow doo faatu. Yow mënoo faatu. Oh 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 oh. Ak dégloo gars yi. Yow da ngay gudd fan.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Da ngay gudd fan ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
C'était très dur. C'était très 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 dur ci bi muy tàmbali. Ñu nangu woon bu ñu leen doon seet ay benn ñaar ñett la ñuy doon. Ñëpp waxal ko fa sax foofu. Ñëpp nan bàyyi dañ koy forcer. Il a battu lui seul. Barki Serigne Bamba. Papa ji forcé ko ci forcé, papa ji mën na ko jox lépp mu nekk. Mën na ko defal lépp parce que lépp a ngi woon. Il y avait Ramdan et les musiciens. Il y avait tout. Il y avait des voitures, il y avait des vélos fii ici dans la maison. Papa ji xañ ko lépp. Moom danaan toog sax jékki-jékki dama amul sa papa sa bañu, ma ne ko non, bu lox loolu bañu la. Sa papa yow rek la bëgg, mais daa bëgg nga am loo mel. Ñuy xuus affaire bi di métti, dañ daan def sax prestation ñu ñuy sànnee xeer. Barke Rasulillah ñuy forcé tey ma jooy, sama xol dafa sedd barke Sëñ Bamba, dépassé naa jooy, du ma sax waroon nekk, du ma waroon jooy parce que moom ni ma bëgg a mel moom def na ma ko. Namatuma dara, namatuma ñaari salaamaaleykum ndax jëmm ji. Barke sëñ Pawlish, bay ma ñëw, dama ne bay ma ñëw. Yàlla di dogal muy ñafe, muy métti, gars yi di ñëw benn par benn, ñuy ñafe, muy métti, gars yi di ñëw par ñaar ñaar, par.
Seydina Mohamed ba léegi jot seen courage de bara rek di nga xool fii la la nekk am fii ñu nekk nuyu Aliou Seck fa leen doon toog. Ñu jékki-jékki temps yii affaire commencé bañu bañ playback yi taxar naa si. Bu ñu jékki-jékki am playback benn jour cinq, affaire commencé bay bay, ñu am ay playback cinq fois ci benn jour ci ay école. Paa bi dina toog teg piano, ñu daw, bu ñu dawee sol kii rek gën daw, mais paa bi yëngal bopp bi ne ndeysaan. Yàlla di dem di dem di dem dem ba tey ñëpp ne waaw. Bi ñëpp ne waaw la papa ji doog, papa ji lii day ci lay doog wax waaw. Waaw papa ji xam nga ah loolu lii laa bëggoon. Kon donc Papa Thione gàcce ngalaama, waaye Wally Seck gàcce ngalaama, parce que il a moom yoon bi moom moo ko fi moom dong du kenn. Papa ji da koo bàyyi jaxase ko àddu, bàyyi ko seetaan ko boobu bu gënoon mel ni mu mel, parce que bu fekkoon benn enfant de gàtte yooyu, est-ce que dina mel nii? Est-ce que dina mel nii? Kon donc jërëjëf Papa Thione.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf Papa Thione.
Jërëjëf Badiane.
Jërëjëf Papa Thione.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fi nga nekk yàlla na gënal fii. Jërëjëf suñu papa. Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf Badiane, jërëjëf waay. Tàccu leen sama mag bi waaye tamit. Waaw. Waaw.
Sama question te mën naa ni question sénégalais la.
Waaw.
Parce que mën nañu y a un an si ginnaaw am na loo waroon sénégalais ñu ko doon xaar.
Waaw.
Ci ay nga xamante ne ñu ko doon gis ak yow ak ay américain.
Waaw.
Ay morceaux yoo xamante ne sénégalais yi ko doon xaar ci li nga xamante ne mooy album bi.
Waaw.
Gisuñu ko si.
Waaw.
Lan ngay wax sénégalais si ñàkk gis boobu nga xamante ne gisuñu ko si lu ñu doon xaar?
Waaw.
Dencal la wala loo xamante.
Waaw. Waaw.
Aussi ñu gis tamit ci Sénégal artistes yi nga xamante ne yëpp mën nañu nekk ay référence te mës ñu am succès, moo xam Aliou Mbaye Nder, moo xam Youssou Ndour, temps bi ñu def yëpp macha Allah pour am succès. Wally Ballago Seck def macha Allah 10 ans la def am succès. Alors lan mooy secret bi? Yàlla. Yàlla.
Alors sa première question mooy loolu, ku ne xam na sama réponse. Sama secret du lenn, man mënaluma suma bopp dara. Ah, yàlla yàlla buur et ku gëm liggéey laa nag. Sama liggéey dama koy jox akam ba mu mat, dama defar. Ñu dem deuxième question bi.
Non, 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 benn question la, benn question la. Non, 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 non.
Waaw. Waaw.
Alors rendre ko hommage tuddoo turam, donc loolu gisoon nañu également ci sa papa mooy Abdou Diouf ba mu jeex tuddee ko numéro 10 te tudduñu turam. Inspiration bi est-ce que foofu la jógee wala aussi loo xam ne
Non, parce que moi, quand je parle de l'état d'esprit de Sadio Mané, un grand monsieur, un grand homme, so bañ naa sax su ma ko woyee comme fi mu toll nii, ñu jàpp ni leneen lay jur wayaan nag wala dara. Man maa bëgg ku am mindset, man maa bëgg ku am état d'esprit. Bu ñu naxante yaa Sadio fi mu nekk, sérieux, sérieux, gëm sa bopp, discipline, c'est une orientation palpable moo ko may. Sadio Mané fi mu nekk, sérieux, discipline, ah, gëm li mu doon. Et puis ma xamal benn affaire, xale bu am iman la. Sadio boo ko xoolee rek xam ni am na iman, am na ragal. Boo amee nag jeune mu nekk ci réew nasaraan yi, yàlla def ci moom iman, mu gëm yàlla, ragal ko loolu, ah, di def lu baax, boo ko jàppale wul koy jàppale. Nañu way ku nekk mën a way Sadio Mané. Moo tax rek ma jël choix ci moom, waaye ma dellu ginnaaw tudd Jules François Bocandé, parce que kenn mënul natable Casamance, mënoo fa génne Souleymane. Jaajëf.